Diggante Coly Faye ak Ada Fass, arbitre baa ngay wax ak ñoom. Sànq gis nañ Ada Fass génn benn lëg sànq teg ko ci kanamu Coly Faye. Coly Faye kajji lëg gi, lëg gi génn géew bi. Mais lëg ga nag na ma ko gisee daa mel ni mbaa lëg ga wàccul liggéey, te loolu dañ koo tere woon ci làmb. Loolu tere woon nañ ko ci làmb. Ay ca mbokk yi, arbitre baa ngay wax ak ñoom, ma ngay laaj ay jugeem ndax pare nañu, ma ngay wax ñaari mbër ya ndax pare nañu. Tey jii di dimanche le 26 juin 2022, drapeau Bamba Fall, journée Petit Production, Ada Fass ak Coly Faye. Arbitre baa ngay laaj jugeem, ma ngay laaj Coly Faye, laaj na Ada Fass. Arbitre ba soufflé na génn seen diggante ñoom ñaar. Ayca diggante Ada Fass Coly Faye. Coly Faye samp tànk yi ca suuf, Ada Fass jiital tànku càmmoñ wala jiital tànku ndeyjoor, Coly Faye jiital tànku càmmoñ. Fausse garde la ak garde normale. Distance bi xaw naa sorante ñoom ñaar. Ada Fass Coly Faye, ñoom ñaar ñi ngi déglu wante Mansour. Coly Faye mi ngi jiital tànku càmmoñ, Ada Fass jiital tànku ndeyjoor. Garde la, garde normal la ak fausse garde. Coly Faye mu ngi dox ci kawam Ada Fass. Ñoom ñaar ñi ngi déglu wante, ñoom ñaar ñi ngi déglu wante. Round d'observation la ñuy def ñoom ñaar. Ayca Coly même ne léegi wante demul, foxante nañuy baaram, daw nañu daje, laa ilaaha illallaah, jàppante nañu, oh bàyyante waat nañu, bàyyante waat nañu. Coly Faye Ada Fass, kii jóge Fass Benno, kii jóge Caaroy sur Mer. Waa Fass ñoo ngemb Ada Fass. Coly Faye ànd ak champion Caaroy yëpp. Gis naa fii ki nga xam ne mooy Khadim Ndiaye numéro 1. Gis naa ki nga xamante ne bii mooy Ousmane Diop. Gis naa ki nga xamante ne bii mooy Issa Pouye. Attention, Coly xàcc na mais doorul, dalul. Coly xàcc na door mais dalul. Laa ilaaha illallah. Coly Faye Ada Fass, dimanche le 26 juin 2022, Petit Production. Ni nga def arène nationale kenn du yow, macha allah. Waaw waaw. Coly Faye gauche, Ada Fass droite. Cey Mansour, ñaari xale yi li ñu mobiliser macha allah. Wàccoon nañu ak promoteur bi. Arbitre nee na ngeen bëre, door amagul, jàpp amagul, ñoom ñaar dañuy lewaatoo rek. Ada Fass Coly Faye. Coly Faye dagg na lewaatoo bi. Coly Faye attention, ña ngay foqantey baaram. Ada Fass tël na mais xale bi dafa dëgër. Jàppante nañu ci kaw, bàyyante waat nañu. Ada Fass Coly Faye, combat bu nar a metti. Ku ne xam ne ne Coly Faye nag dafa, Ada Fass nag dafa am sañ-sañ, wante Coly Faye day mbër ma nga xamante ne bii dafa naqaree bëreel. Coly Faye door na benn, Coly Faye door na benn, seere waat na làpp tàkke ga ba mu dëgër, seere waat na làpp tàkke ga ba mu dëgër. Waa 200% Mbaye Babacar maa ngi leen di kontaane. Da ngeen di am lamb ji en exclusivité fii ci arène nationale. Baara bu Gambi maa ngi lay kontaane. Amal jàmm Aliou Sène, Moussa Faye, kontaan naa ci yéen. Issa Alpha, attention, Coly Faye dooraat na, ña ngay foqantey baaram ca kaw. Ada Fass Coly Faye, ña ngay foqantey baaram. Ada Fass jël na tànk ba xale ba, ay ca laa ilaaha illallaah. Ada Fass daan na Coly Faye. Ada Fass.